Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tëjal ma micro Ñaa bu Ndaw bi. Aca ñaa.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari baajur bu baax a baax a baax, di nuyu maam Cerno borom daara bu baax a baax a baax, di nuyu waa Géejawaay bu baax fi ma jógee, waa Gounass, di nuyu waat waa Géejawaay bu baax, waa Gounass, waa Géejawaay bu baax, waa Gounass, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu ma àndal, suma nijaay Majji Majji, suma grand dundu, xam nga Fallou Galas, xam nga, di nuyu sama doom ndey, sa booy ma àndal yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama laay laay, waaw, di nuyu laay Maroc international, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mbër, jàpp ci waay ñu pare.
Waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu képp koo xamante ni tey mi ngi jàppale Ñaa bu Ndaw, mi ngi sonn si combat Ñaa bu Ndaw, di ma taxaw bu baax, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma ay mag, suma ay xarit, suma ay am, suma famille, maa lay nuyu bu baax, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di ko wax gis naa ñaani bu baax a baax. Waaw, di nuyu suma jabar, di nuyu famille am, waaw, di nuyu sumay goro, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw.
Ayo Tafa.
Waaw, mais père, li dañ koy tere butéel bi muy sangoon.
Tafa. Siyaar nañ la.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp, 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Nations Unies, Fadia, Golf, diaspora bi, xam nga, di gër nuyu samay mbokk Saalum Saalum bu baax a baax a baax. Fépp fu Saalum Saalum nekk, man Tapha Mbeur maa la fay fekk, di la nuyu, di la jox suma loxo, di nuyu waa Kaolack, di nuyu samay mbokk taalibe Baay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalif bi Cheikh Mahi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu assistance bi fi teew yëpp, ñi fi teewal fédération bi, di la nuyu Lamine, di nuyu promoteur bi Makan Mbeng, di nuyu Abo Fiw, di nuyu Góora, xam nga, di nuyu sama mbokku mbër yi fi nekk yëpp, bàyyuma kenn, di nuyu sama xarit yi ma àndal, ku si mel ni ñoom Pape Thiam, Papa Parcelle, xam nga, champion Boy Faye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Dabaax, xam nga, di nuyu Kabaro, di nuyu Usu Bébé mi nga xamante ne moom indi si otoom, di nuyu sama mbokk Saalum Saalum bële Sita bu Saalum. Waaw, yow ci deret bi la. Waaw, yow bu ñu génnee Ndakaaru ñoo bokk fu nuy ñibbi. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, sama waa écurie, ku si mel ni waa écurie Dóor Dóoraat yëpp, di nuyu suñu entraîneurs yi, ñoom Cheikh Thiam président, ñoom Dev, ñoom Carré, ñoom Usu Bébé, ñoom Njaga, di nuyu tamit, di ñaanal suñu champion Ñang Baalo, combat bii di ñëw moom mbay gu gi, Yàlla may ka ndam. Petit Lo tamit di nga ñaanal Yàlla may ka ndam. Mbëri Parcelles yi am combat yëpp si journée yi di ñëw, maa leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Di nuyu champion yu mag yi, ku si mel ni le roi des l'éternel roi des arènes Modou Xarañ Lo, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Papa Sow, di nuyu ñoom Franc, Goro Sok, ñoom Mamadi Ndiaye, champion yëpp daal, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf.
Waa écurie Rock Énergie, waa Dodoraat, waa Jàmbaar, waa Parcelle mbooloo, Parcelle yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, parce que tey xam nga boo limee rek doo matal.
Waaw.
Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Sa adversaire dafa mel dafa yàkkamti at bi génn seen diggante yi.
Waaw, kii dafa bëri wax rek. Xam nga tey nekkuma fi woon, def na 72 interview. Dafa mbër maa ko mën, dafa mbër dinaa ko duma, dafa mbër maa ko long, maa ko large. Xam nga moom tapet rek ngay dégg mu naan maa ko long, maa ko large. Làmb amatul long ak large. Làmb affaire de jàmbaar la. Jàmbaar du ci rëy ak gudd. Jàmbaar ci nit lay ne. Tollal ni guy. Ñaa bu Ndaw, soo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan la. Làmb ji maa la ko gën a fonk fuuf. Yaa ngi wër nag di wax bu làmb ji taxawee ba léegi, li nga def si interview mënoo ko compter. Dama bëgg li nga ma ñemee ba wax li nga wax yëpp na nga ko def. Nee nga du boo ñëw stade di nga indaale peel, su ma la daanee da ngay gas sa bopp, suur sa bopp si stade bi. Bul fàttee indi sa peel bi. Te lépp loo waxoon bu arbitre sifflé na nga ko dëggal.
Wuyul.
Loolu laa lay wax.
Eh, wuyul.
Waaw, xam nga man damay nuyu sama ménager Abdoulaye Ndiaye. Man dama professionnel. Man su ma nekkee si contrat ba bés bi ñëw, du ma daw. Ñu lay woo fu nekk parce que pare woo ngay làqatu, ñu lay woo sitting, ngay wiiri wiiri, ñu lay woo. Man wiiri wu ma, jaar naar wu ma. Buñ ñu simeek woon fii léegi-léegi damay simeek parce que damaa pare. Mais pare woo.
Yow kuy daw dina ñëw jàkkaarloog yow.
Déglu ma ñëw ba ngay wax wala.
Lan laay daw si yow?
Déglu rek, déglu ma ñëw. Moo adda sa frontière bi 2 semaines ñu ngi lay woo pour nga ñëw simeeku bu nga bañ.
Non,
Man waxu ma wax, waxu ma génn. Sama contrat laay rempli moo tax may wax.
Waxoo dëgg de. Modou Anta ngi nii.
Mais xam nga ne yow jarul woon fenn wóor di wax.
Non, mais bul Bul sosal kii.
Yow làmb moo tëre di rek.
Làmb moo tëradi.
Waaw.
Yow champion nga.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Daan nga ay mbër.
Waaw.
Mais làmb moo tëradi, mais du ma yow ci làmb.
Waaw. Làmb musul bañ a tëradi.
Barki maam Thierno borom Tafa.
Xoolal, làmb musul tëdd normal.
Cat bu réewul sembeen rek.
Xam nga nee nga làmb Waa, déglu ma.
Yow dawoo sax sama yaram.
Làmb dafa tëradi.
Yow dawoo sama yaram. Lu ma la waxoon laa lay waxaat rek, yow ba yow inte 1 ba inte 2 ba 22 ba 26 ba ma la fay daan.
Làmb musul tëdd benn place. Waaw, loolu fii nga koy waxee. Ñaamu Ndaw, bu arbitre génnee sama digganteeg yow, ma tegal la loo xamante ni mosoo ko gis.
Maa la mën aller retour. Maa la mën Aller le tour, Tapha Mbeur.
Yow mënoo bëre, Ñaamu Ndaw, mënoo bëre.
Man mënu ma bëre, amul problème.
Lan nga ma mënee?
Waaw, mënu ma bëre, amul benn problème.
Yow lan nga ma mënee?
Mënu ma bëre, amul problème.
Ñaamu Ndaw, ñi may bëreel ñoo la dàq bëre, ñoo la ëpp doole.
Mais Tapha Mbeur, ba ma xoolee sa palmarès damaa rus.
Waaw, sama palmarès lan la?
Eh, sa palmarès ba ma xoolee damaa rus.
Man sama xoolal, man ñi ma daan te ma daan leen ñëpp ñu ngi si làmb, ñu nga téye làmb.
Dama sama jàmm. Defoo dara si làmb.
Yow ñi la daan ñëpp bàyyi nañ.
Say morom ñoo duma daan ma benn morom daanu ma.
Yow ay paa la daan. Man samay morom yëpp laa bëreel.
Ka moo daan?
Li man samay morom yi ma bëreel.
Ñëpp la daan. Ka moo la daan?
Yow sa ban morom nga bëreel?
Bu sa morom si làmb.
Yow ay paa rek nga bëreel.
Ban paa laa bëreel?
Da nga bëreeg ñu la mag ama neex Zarko, ñu daan la nga wàccaat.
Limal Man ay champion ñoo ma daan, gàcce nga laal.
Nga ne doo wàcc.
Ka moo la daan yow?
Waaw, man ay champion ñoo ma daan.
Yow may ma sama ka moo la daan ba sama moo la daan.
Man Ada Fass moo ma daan.
Ak kan?
Ak Diop 2.
Ak kan?
Ak Mor Kankang.
Waaw, ñooñu man boo ñu géwélee si géew ma jël leen 50 combat.
Ñooñu ay champion lañ. Booy, da nga bëri wax rek.
Boo ñu géwélee si géew ma daan leen ku si nekk 50 combat.
Man ñi ma daan, xoolal, ñi ma daan tey ñu ngi leen di tudd si làmb.
Dégg nga ma?
Yow ñi la daan dañ dëppaat.
Yow dawoo sama yaram.
Man xoolal, cuune daanu ma de.
Bàyyi ma si yow dara.
Dama lay wax dëgg.
Yow kan moo daan?
Man cuune daanu ma mbër.
Yow doo ma bàyyi Demal nga liggéey nga entraînement, tuuti bi nga sol dalaa ëpp.
Am nga combat ñu lay nax. ak ñu lay wax dëgg.
Demal nga entraîné ci.
Waa eh xoolal na Li ma jiital sax damaa ëpp.
Bàyyi si pexe yi nga nekk. Dégg nga ma?
Waaye yow dinaa la duma, dinaa la daan.
Demal nga entraîné Munoo ma duma, maa sut, maa loo, maa laal.
Waxi tapet mooy sut.
Man benn lamb combat, man benn combat xeexkat laa muy Bour Sine, dama ko duma, jàpp ko, daan ko.
Xoolal, xoolal. Yow- Musu benn combat ngay ndamoo muy Bour Sine.
Yow doo xeexkat.
Te kooku bàyyi na bëre.
Waaw, yow doo xeexkat. Waaw, parce que moom jàmbaar la, moo tax yow doo jàmbaar.
Waaye yow Mais yow bi ko daan sax doo jàmbaar.
Yow ku la laal nga damm, ku la laal nii da ngaa feebar. Yow say combat fi la ñu fekk, Tafa.
Mais xoolal, su dee damay damm. Mais man xoolal, musuma daanu si làmb ñu ne tapet ma daan.
Ma nekk booy bu ndaw.
Te yow ñëw nga si làmb ñu ne la tapet la daan.
Yaa mën a sóob. Yaa mën a sóob.
Yow xàcc nañ nga sëkk.
Yaa mën a sóob.
Booy, jàmbaar ngay bëreel, na la leer nañu.
Yaa mën a sóob. Yaa mën a sóob, yow xamee woo tapet yow.
Boo xeexee ma duma la. Soo bëree ma daan la.
Yow li ma bëree bëree woo ko, ñi may xeexal xeexoo la yow.
Man saa bu ma ñëwee si làmb musuma taxaw ñu ne tapet ma daan.
Yow musoo bëree mat 100 kilos.
Lan?
Yow musoo bëree mat 100 kilos.
Waxoo dëgg.
Kan la?
Ah.
Kan la bëre ko mat 100 kilos, kan la si?
Ñi may bëreel tey ñoom Waaw, ñoom Ada Fass xanaa ay 80 kilos lañ.
Ku si mat 100 kilos, wax ma ko. Ah, mais may daan matu 100 kilos.
Yow booy da ngaa neex rek.
Yow booy doo amoo doole.
Ñi may kontaan ñoom booy fay ay 120 kilos lañ.
Yow amoo doole.
Booy.
Gëmal sa bopp nga ay boy Gëmal sa bopp.
Booy, lii graisse la, lii graisse la, graisse. Booy, man 100 kilos sans graisse la.
Man ku ma xam liggéey nga ma xamee. Maa la mën 50 millions fois.
Déggoo ma de 100 kilos sans graisse. Mën nga bëreeg 120 kilos.
Dégg nga ma. Li nga mën wax.
Lu leer laa lay wax.
Li la xamee wax. Signature contrat, ñëw théâtre, ñëw daal.
Mais bi combat bi taxawee ba léegi yow yaay wax.
Parce que pare woo.
Kenn gisuma.
Man benn interview laa génn.
Parce que xam nga la moo tax damaa fonk làmb ji.
Benn interview laa génn. muy kii.
Loolu nag xamoo ko nag, code la. Yaa ngi wax rek. Nee nga su ma la daanee da ngay rey sa bopp.
Benn interview laa Suma mag la dëgër.
Bu yeboo nga xam ne da ngay xaru ji.
Suma mag la dëgër moo am combat, ma taxawu ko, mais ko contact. Benn interview laa génn.
Da ngay sóob yow la de gisu la.
Yow maa la mën.
La de guerre. Open presse la la gis.
Yow maa la mën aller-retour.
Yow da ngaa lijjanti la de guerre.
Nekkal góor.
La de guerre fii la am combat ak Boy Niang nga daw.
Nekkal góor. Nekkal góor.
Boy eh.
Nekkal góor, man ngay waxal.
Nekk ma nekk góor.
Nekkal góor.
Bu arbitre poussé.
Parce que moo ñaa ngi fi xas Modou Lo, nekkal góor.
Bu arbitre Bu arbitre poussé di nga xam góor ngay bëreel.
Parce que moo ñaa ngi fi xas Modou Lo, nekkal góor ñu signature maag yow.
Yow booy da nga neex rek.
Dégg nga, bul dugg foofu.
Kon bu laqatu si la de guerre ba pare fekk di ko sàkketoo te yow nga seey la de guerre.
Dégg nga. Da ngay sóob. Maa mën ëpp la doole. Maa mën ëpp la doole. Parce que moo ñaa ngi fi xas Modou Lo, di yéen nga ànd mbër, nekkal góor. Maa yow ñooy signature.
Man du ma góor.
Bul dugg feneen, kay signature maa yow.
Sa waaye Loolu yow rek yaa koy wax.
Bul dugg si yooyu. Non, non.
Te bu le 26 passé dootoo wax Tapha Mbeur nekkal góor yow.
Eh, nekkal góor. Man ngay waxal Si ay pexe nga nekk mbër.
Lu leer laa lay wax.
Si ay pexe nga nekk.
Ci ay pexe.
Pare woo.
Ñaabu Ndaw, yow yaa ne si ay pexe.
Pare woo.
Bu arbitre sifflé sama bakkan laa lay jaay.
Lamb ji daa sori.
Na la leer nañ.
Lamb ji daa sori. Billaay wala lamb ji daa sori.
Bu arbitre sifflé sama bakkan laa lay jaay lamb ji.
Yow bu ñu géewaloon fii léeg-léeg ma daanu. Yow fédération moo fi nekk mais bu ñu géewaloon fii léeg-léeg ma but la parce que doole suuf.
Loolu waxu mbër la.
Maa la mën fuuf.
Loolu waxu dalal sa xel supporter nga.
Yow boo ci xam ne maa la mën.
Neel xoolal li nga dalee communiqué ba tey maa la ëpp, maa la long. Waxi tapet yooyu.
Loolu moo am.
Gas ko nga suul ko.
Parce que loolu moo am.
Booy man ngand jaaxal ma.
Yow suñu génération yaa si njëkk a fël.
Jàmbaar laa eh.
Suñu génération yaa si njëkk a fël
La ilaha
Tollal nu la neex.
mais liggéeyoo.
Eh eh.
Taxawal, taxaw ci signature, taxawal.
Tollal nu la neex.
Suñu génération yaa si njëkk a fël mais liggéeyoo moo tax nga toll fi nga toll.
Parce que tapet ngeen woon eh.
Man damaa am doole. Man damaa am Suñu génération, yaa si njëkk a fël.
95 laa juddu, yow tapet ngeen woon. Benn booy ñëw see fël.
Suñu génération yaa si njëkk a fël
May defar licence damaa ñëw ñu ne ma eh ren munoo am licence.
15 ans yaa ngi ci làmb màggoo 15 ans. Amoo tànk, amoo kaw.
Parce que damaa teel a ës. Eh Bi may ës yaa ngi laqatu seen kër.
15 ans yaa ngi ci làmb. 15 ans yaa ngi ci làmb màggoo.
Xam nañ la de.
Maa la mën fuuf.
Man marché bees laa juddoo.
Yaa mën a sóob.
Yow Géejawaay bi nga commencé génn.
Man hôpital Roi bu dee laa juddoo.
Bëree bëree moo la boole génn.
Yaa mën a sóob.
Géejawaay ñëpp xam nañ ni tapet nga.
Yaa mën a sóob.
Yow booy rek la lekk.
Yaa mën a sóob.
Man dama teel a ës.
Man Gunaas laa juddoo, hôpital Roi bu dee foofu amul tapet.
Terrain Ndiarème bi may ñëw di ko toj nii laa toll.
Ne sama ginnaaw ma fi yaa géej.
Stade Ndiarème bi may ñëw borom sareet yi bëri foofu.
Maa la mën.
Boobu booy laa.
Maa la mën arrière nga ci.
Booy dama teel a ës.
Acca Tafa, toogal ne.
Leer laa lay wax. Booy bi yow yaa may wax fu ma Xoolal lu ma arrière
Ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat. Maa ngi ñëwaat ci yéen, maa ngi ñëwaat ci yéen.
Tànk yi déggu loola.
Toog naa ci làmb 6 ans daanu ma.
Jaar doo def dara.
Waxal bu ma laal.
Non, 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 non.
Bu ma laal, waxal na bu ma laal.
Yow yaa may wax lu may def de.
Dégg nga ma Toog naa si làmb Toog naa si làmb 6 ans daanu ma, 6 ans daanu ma si làmb.
Va te faire foutre. Kan nga bëre?
Yaa ngi may Maa daan armo bu ngéwël, maa daan rëm, maa daan bursi.
6 ans yi ko doon bëre.
Yow koo daan?
Anañu.
Ñu ngi bëre ba léegi, koo daan?
Anañu.
Koo daan?
Anañu, anañu.
Koo daan?
Booy, da ngaa neex rek.
Ba di nga daan mën ñu 50 kilos.
May daan ñaabu ndaw.
C'est bon, c'est bon.
Yaa mën a soog, maa la mën fuuf. Bi fi maa fi.
Soo xeexee.
Bi fi maa fi.
Ma duma la, soo bëree ma daan.
Bi fi maa fi. Damaa liggéey. Maa mën.
Di nga am lu la Billaahi, di nga am lu la.
Alxuraan maa la Maa la mën.
Tu n'as rien compris.
Parce que da ngaa maîtriser.
Jërëjëf, foofu baax na, foofu baax na.
Parce que da ngaa maîtriser.
Foofu baax na. Eh, tegal sa baaram foofu.
Mamadou Lamine.
Tegal sa baaram foofu, ndoxu dex. Aywa, yóbbul ma ndoxu dex.